Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Man la Mbaye Ndiaye, président Pikine ànd defar Pikine ànd defar Diourbel. Tey nag moo nekk suñ première activité boo xam ne nii dañoo doon mbooloo nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo. Yàlla dogal nag suñ première activité mooy wàcc fi ay kaamil, ñaari kaamil, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi te Yàlla dogaloon tey ñu jóge fi, ñu leen doon defal ay ñaan. Tey loolu moo nekkoon suñu première activité. Su loolu passé nag, ñoo ngi sant waa koñ bi ñëpp, di gërëm waa koñ bi ñëpp, mag ñi fi nekk ak jeunesse bi fi nekk, góor ñi ak jigéen ñëpp, vraiment di kontaan ci ñoom. Lii nag li tax ñu koy def dara warulu ko lu développement koñ bi, parce que ñëpp xam na ne Pikine li fi manqué bari na, ñëpp xam na ne Pikine li fi war a am bari na. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo tax ñu bëgg a booloo di xàccandoo di dóorandoo pour loolu li fi manqué ci koñ bi ñu jëm ko fay def. Loolu nag dañoo ubbil suñu buntu ñëpp, ñëpp ñoo xam ne ay doomu Jurbel lañ, ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk Njaareem te Njaareem rek tax leen a jóg, defar Njaareem rek tax leen a jóg. Ñoo ngi leen di tàllal seen loxo, di bëgg ñu ñëw ñu jàppale ñu ci pour koñ bi avancé. Pikine nag dafa nekk mbooloo mu bare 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 bare, parce que li fi nekk ci mbooloo kenn mënu koo lim. Néew nag kun ànd ak yow dana baax ci yow, waaye képp ku ñu seet si tam duñ tëjal kenn sa buntu, parce que li ëpp solo mooy mbooloo mi fi nekk bari na. Kon nag ku ñëw daal duñ tëjal kenn sa buntu, bëgg nañ ñëpp ñëw jàpp ci pour maanaam Pikine dem ci kanam. Wax dëgg Yàlla loolu daal moo ñu taxoon a jóg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, wax ci mbooloo nag moo yombul, waaye ñoo ngi sant di gërëm daal. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.